Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des mourides, mu yàgg fi lool te wér, ñaanal ko Sëriñ Aliou Cissé, xalifab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ñoo ngi leen di yëgal ne siyaara daaru bi yegsi na. Dina am samedi 27 ci weeru avril, di samedi 27 avril 2024, ca daaru kër Sëriñ Mor Xoreja Cissé, incha Allah. Bésub kalimatul xaq laa ilaha illallah, di bésub jàng alquranul karim, jàng xasida ak bernde ci zahir ak ci baatin. Yàlla nañu ca yegg ak jàmm ci barkeb Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Sang bi laabal xol yi, duy ci leeruk Yàlla. Waxoon na ne li ma Yàlla yoor ci jottali xayrul alimina ca màkk, mu teg ko ci loxoy Xaadim Rasul mii di jëwrinam. Xaadim Rasul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg na ñëw jël. Duma ci taxawlu, duma ci dellu gannaaw, te kanam kanam la jëm. Ku mu neex kanam la jëm, ku mu naqari kanam la jëm. Jërë ngeen jëf.